Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki association Taxawu Ñu Wéradi, ñu ngi am naqar ak métit bi nga xamante ni ñu ngi koy yëg tey bi ñu ñëwee fii ci tournalu Yëmbal, ginnaaw ay fan yu bari dëkkandoo yi di ñu woo rek: "Sëñ Pape, kaa leen ngeen dimbali Gaynde, sonn na fi mu toll nii, dafa yore tànk boo xamante ni maara day taale." Gaynde li muy ànd ak wéradi xel yëpp, tànk bi njëkkoon na fee mel nii, waaye ginnaaw bi ñu ko yóbboo hôpital, maa daan taal sama oto di ñëw fii di ko defal pansement ba tànk bi ñu amoon ci xel mu dal. Waaye ginnaaw accident bi nga xamante ni daloon na ci sama kaw, tëraay bi yàgg, bokk na ci li nga xamante ni moo tax ñu gëj a ñëw ngir toppatoo ko. Bu dul an Taxawu Ñu Wéradi, Gaynde du sangu. Bu dul an Taxawu Ñu Wéradi, Gaynde du sol yëre. Loolee tax bi nga xamante ni wax nañ ma ko, ma ni tey moom damay ñëw ñu xool si Gaynde. Waaye biñ ñëwee fekk nañ fi lu doy waar nag. Tànkam bii nga xamante ni moom lañ gis, tànk bu doy waar la, tànk bu yéemee yéeme la. Infection bi moom mënuñoo natt fan la toll. Dañ koy déglu moom mi nga xamante ni moo amee wéradi xel ay at yu baree ngi nii nag, mu ngi fii ci Yëmbal, tournalu Yëmbal. Waaye tey an Taxawu Ñu Wéradi ñëw xool lan la ñu mën ci moom ak lan la bonne volonté yi di jéem ngir ñu jàppale Gaynde te Yàlla rek tax. Damay wax ni lii ko dal te amul taxawu, su daloon keneen te mu am taxawu, mën naa sax gën a doy waar. Waaye ndem moom la dal, amul taxawu, moom la dal am wéri di xel, moom la dal mu nekk ci mbedd mi, moom la dal ak i coono yi nga xam mu ngi koy dund. Gëm naa ni yow mi ngay xamante ni yaa ngi seetaan di nga jàppale sunu baay Gaynde ba ñu taxaw ci lépp lu jëm ci wàllu fajam te Yàlla rek tax. Dans les premiers temps dinañ ko jël yóbbu ko hôpital, ñu taxawu ko, après daañu ko indiwaat, waaye di xaar bonne volonté yi réagir ngir ñu mën koo amal meilleure prise en charge. Su ma amoon lu ma gënal, dama koy jël yóbbu ko sama kër Mbuur, waaye comme actuellement nii dañuy xamaguñu hôpital lan lay décider gum ci li nga xamante ni mooy tànk bi. Nañ leen bàyyi ngeen xool tànk bi.
Maa ngi nii torox laa mujj def, rafle ay mbokk, ci mbedd mi lay nekk, ci ceeb yi forox yi lay lekk, du tubéy du yére, sama ay cër fu ne lañ koy yëree, may dund lu tar di sooxaaleeg yeneen xeetu feebar yu ngeen bàyyiwul xel, ndax kenn toppatoo wu ma ba may saytu. Mënumaa yóbbu sama bopp hôpital, gisatuma samay mbokk, bërëb bi may nekk kenn du fa aw, ndax dañ may daw. Su ma duggee seen biir di ñaan lekk, dañ may dàkk di ma jàn.
Maa ngi sant.
Lan moo la dal?
Sama yaram bi mooy metti.
Sa yaram bi yëpp mooy metti ak tànk bi?
Waaw.
Tànk bi lu ci nekk?
Góom.
Góom bi dafa metti?
Waaw.
Metti na lool.
Waaw.
Nan nga koy dundee tànk bi ak mbedd mi?
Doy na waar.
Ndax nit ñi lay romb ñu ngi lay bàyyi xel?
Jaaduwul de.
Jaaduwul de.
Waaw.
Ñu di la romb nii ak at yi nga am nii, nga toog nii, yaram bi tilim na ba xàmmeetuñ yére bi ban couleur la. Mais ne doy na waar lool de.
Waaw.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy borom xol yu laab yi nga xam ni ñi ngi ànd ak association Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax di la seetaan ngir ñu jàppale la ci sa wàllu wérgu yaram, Baye Gaynde? Loo bëgg ñu defal?
Man lépp lu baax.
Lépp lu baax bëgg.
Waaw.
Bëgg ngaa jóge ci mbedd?
Ci mbedd mi.
Waaw.
Bëgg naa kër de.
Bëgg nga kër?
Waaw.
Bëgg nga ay soxna?
Kër gu baax, waaw.
Bëgg mës ngaa am njaboot?
Déedéet.
Amoon nga soxna?
Déedéet.
Baye Gaynde, yow kan mooy sa papa? Kan mooy sa papa? Kan mooy sa yaay? Ban dëkk nga jóge? Xam naa dañuy rek ni nga xamante ni noonu lañ koy defee, dañ koy jël léegi yóbbu ko, ndax actuellement ak melokaan bii nga xamante ni moom la amee, suñu ko yóbbu hôpital, benn hôpital du ko jël. Waaye balaa loolu, Baye Paté ngi fi, Baye Mbaye Kandji, Baye Sëwru, Baye Sadio, dinañ ko yóbbu ci toilette bi, sangu ko ba mu set, watal ko karaw gi, solal ko yeneen yére, daal di koy jël yóbbu ko hôpital. Ndax xoolal tànk bi nga xamante ni moom la amee, tànk bi metti na ba jéggi dayoo. Laa ilaha illallah, tànk bi metti na ba jéggi dayoo.
Metti na de.
Metti na lool.
Waaw.
Allahu akbar.
Wallaahi.
Bëgg nga ñu dimbali la ci?
Man wala saa waa ji.
Bëgg nga ñu dimbali la ci tànk bi?
Goro.
Ana goro?
Mi ngi fi.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mboolem vidéo boo xamante ni rek mus nañ koo def ci àdduna, bii mooy vidéo bi ma ci gën a marqué. Li sabab bi mooy ki nga xamante ni moom la dal, nekk malade mental bi nga xamante ni suñu jubluwaay dëgg mooy taxawu malade mental yi te Yàlla rek tax. Tey Baye Gaynde nii ñu ko fekkee fii ci Yëmbal, tànk bi mën naa ne damay ragal kii bu ñu yóbboo tànk bi hôpital ndax duñ ni dañ koy amputé, ndax gisatuma dara loo xamante ne lu des ci tànk bi la. Lii muy dund de, li mu nekk malade mental rek moo tax mu di ko dund. Ndegam ñi nga xamante ni ñoo am ñoo wir ñooy dund jafe-jafe yii, seeni mbokk sax duñ am luñ leen fajee ba dañ leen di mujjee defal vidéo. Waxuma la ak moom mii nga xamante ni nii fii mu nekk nii ci mbedd mi lay yendu, ci mbedd mi lay fanaan, lépp ci mbedd mi la koy defee. Moo waral tànk bi dalee ko nii, jaamu Yàlla yi sax bàyyi wuñu ko xel. Lii de képp ku mu daloon te amoo tawatu wér di xel, nga nar a dund ak moom ñaar ñetti fan, wallahi heure bi dem nga yomal xiyam. Moom de li mu nekk malade mental, waaye li mu koy nekk nekk terewul boo ko waxee léegi bi ko baajee li wax mooy rek tànk bi metti na de, loo ci bëgg mu ni wér. Ñan ñoo ko mën a taxaw ngir mu wér? Mooy yéen borom xolu yërmande yi. Maa ngi leen woo ngir jëmmi Yàlla, képp ku partagé vidéo bii wala nga yëkkati sa 20 def ko ci vidéo bii ba ñu sauver góor gi te Yàlla rek tax, nga xam ni kenn ku ci nekk ñun su la matul baay mat na la maam. Ci jamono bii may wax Baye Pape tuur na xéewal. Lu tax Baye Pape tuur xéewal mooy moom moo njaboote ñi nga xamante ni ñoo di malade mental yi. Ñun waa association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñëw fii tey tournalu Yëmbal ci naqar, gis ko tànkam bi ni mu mel metti ba jéggi day def ay pax yu yéeme yéeme, def ay góom yu jéggi dayoo. Billaahi wallaahi, man tey su ma amoon ñu ma jàppale, Baye Sang Yaaram tey du fanaan ci mbedd mi. Jaral na ma ma jël ko yóbbu ko sama kër. Ñoom Paate, ñoom Wuri, ñoom ñëpp dinañ nangoo bàyyi seen lépp ñëw di ko taxaw ngir jëmmi Yàlla. Waaye bu boobaa lan lañ koy yóbbu hôpital? Suñ ko yóbbu hôpital, bu ñu laajee luñ koy faye, fan la ñuy jëlee luñ ko fayee? Loolu rek la ñuy ñaan tey. Ana ban sénégalais wala yan sénégalais ñoo ñuy jàppale te Yàlla rek tax ñu jële Baye Sang Yaaram tey ci mbedd mi, ñu yóbbu ko ci kër, di ko toppatoo, di ko sang, di ko yóbbu hôpital ba keroog tànk bi wir, ñu door koo delloo siwaat fii te Yàlla rek tax. Loolu laay woo képp kuy jullit, képp kuy catholique, képp kuy doomu aadama te Yàlla rek tax. Partagel vidéo bi ngir jëmmi Yàlla ñu sauvé Baye Sang Yaaram. Baye góor gi nee na sonn na de. Baye Gaynde Yëmbal ñëpp ko xam na, Yëmbal gépp génn, Sénégal gépp génn ngir jëmmi Yàlla ñu jël ko en charge, woon ko nit am tawati wér di xel terewul ngay doomu aadama, lu mënti xew doomu aadama la comme ñun. Xool leen li ko dal, xool leen tànkam bi ni mu mel, mu di ko yendoo, di ko fanaanoo, boole ci tilim bu jéggi dayo te doy waar. Ñun de pare nañu pour yor ko ci suñu kër, pare nañu pour di ko accompagner ci hôpital yi, waaye amuñu dara lu ñu ko fayalee. Kon nag képp koo xamante ni doomu aadama nga, xamal ni vidéo bi maa ngi ciy njëkk a woo waa association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax. Nii nii rek duñ ko fi bàyyi, danañ ko jël ci nu mu gën a gaawee tey yóbbu ko hôpital def premier soin yi. Waaye maa ngi woo ñëpp ñu jàppale ñu te Yàlla rek tax ngir ñu jëlee ko ci mbedd mi, delloowaat ci biir kër yi, yor ko ci suñu ay biir kër ba Yàlla dogal tànkam bi tane, ñu door koo mën a indiwaat fii mu nga xamante ni fi la nekkoon te Yàlla rek tax. Képp kuy borom xol rek woo nañ la ci. Am na numéro boobu ci bande écran bi, am na Orange Money, am na Wave. Ku jàllale vidéo bi, yal na Yàlla suturaal la àdduna ak alaaxira. Képp ku ci def sa ñaq, yal na Yàlla yombalal la xéewal àdduna ak alaaxira ci barke alxuraanul karim. Ñu ànd ak gars yi sang ko, wat ko, saajal ko yëre yi, kërti kërti ànd ak moom yóbbu ko hôpital. Xaar Yàlla ci yéen ngeen jàppale ñu te Yàlla rek tax. Woo naa ci maire yi, woo ci ministre yi, woo ci député yi, woo ci sax premier ministre, woo ci sax ki nga xamante ni moo di président Bassirou Diomaye Faye ngir mu jàppale ñu te Yàlla rek tax, ngir ñu mën a jël suñu baay bi en charge, yoral ko suñu bopp, taxawu ko. Duñu ko daw, duñu ko seexlu. Lii ko dal fii ma toog mënumaa noyyi ndax tànk bi xet gi, waaye ndax dama koy daw, du ma ko daw. Te bu ñu ko waree sang nii lañ koy jëlee sang ko, nii lañ koy jëlee taxawu ko ngir dimbali ko, jaamu ci moom Yàlla te Yàlla rek tax. Woo nañ leen yéen ñëpp ngeen ñëw ñu sauver bakkan te jëm Yàlla rek tax. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jaa ngeen jëf.
Lii ngeen di def Sénégal kenn mësu ko fee def ku dul yéen. Ba ma feebaree ba léegi kenn mësuma fekk ci mbedd mi di ma faj, lu dul di ma toroxal ak a sànnee ka saaga. Léeg-léeg nga bëgg teral sa doom daa di koy jox xeer ni ko dàqal dof bu ñuul bii ndax dalay xatal. Sama léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma, fu ma tëdd di wañaaru ngir bëgg ku ma fa fekk dimbali ma, ñu ni ma dàqal dof bu ñuul bii dañuy xatal. Ma ni léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma, Te fu ma tëdd di wañaaru ñu ni ma dàqal dof bu tilim bii dañuy xatal. Ay waay man dof bi sonn naa. Ay waay man dof bi jaaxle naa. Ñaari weer a ngi nii lekkuma naanuma. Loolee tax yéen ngeen fekk ñu ci mbedd mi di ñu dimbali. Ay waay man dof bi namm naa saay bokk, waral leen ma ma dellu ca mbedd mii ñu dëkk du kër. Ndax képp ku say mbokk génne kay xanaa foo dem ñu war laa mën a génne. Yow mi nga xamante ni yaa ma yóbbu ci sëriñ liggéey ma, tey jii li ma dal ana lan la def ci yow? Xanaa kay dooni métit wii moo lay reeloo, moo lay bégloo, ma nekk ci mbedd mi jommi lool. Yow mi ñëwagul fii ma nekk nii, li la fi indi nga la bu ko def. Ma ni lépp lu ñuy jaay te mu lay taqaleeg sa xel te njëg ga seer lool, ma ni bàyyi ko waay. Ay waay man dof bi sonn naa lool. Ay waay man dof bi jaaxle naa lool. Juróom-ñaari feebar a ngi nii dal ma, xam naa ni damay faatu. Te kenn ku mu daloon ci yéen xam naa ni doo yendu te faatu woo. Xool leen maa ngi nii, juróom-ñaari feebar yi ñuy dawee nit ñëpp a ngi ci man. Dama tilim ba choléra. Ma ni man dof bi ci mbedd mi laa dëkk. Xool leen nawet baa ngi nii di ñëw, koo romb ma ngay defar adduwaasam. Waaye man dof bi bu ma nekkee ci mbedd mi kenn du ma lijjanti. Man dof bi sonn naa lool. Ay waay ku may dimbali te Yàlla tax. Ñun de melokaan bii ñu mel moo tax ku ñu tàllal loxo doo ñu sarax. Ay waay man dof bi soxla naa seen ndimbal. Li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom.
Sénégal, ñun malade mental yi ñu ngi fiy dund lu doy waar. Ba soo koy lis sa xaar di nga taal doo seen sa xaar. Dund fi coono dëgg, tumurange ak loraange mooy nga nekk fi dof. Maa ngi nii torox laa mujj def, rafle ay mbokk. Ci mbedd mi lay nekk, ci ceeb yi forox yi lay lekk. Du tubéy du yére, sama ay cër fu ne lañ koy yëree. May dund lu tar di sooxaaleeg yeneen xeetu feebar yu ngeen bàyyiwul xel, ndax kenn toppatoo wu ma ba may saytu. Mënumaa yóbbu sama bopp hôpital, gisatuma samay mbokk. Bërëb bi may nekk kenn du fa aw, ndax dañ may daw. Su ma duggee seen biir di ñaan lekk dañ may dàkk di ma jànni, mel ni dañ maa jëppi ba suñ may may lekk dañ ma koy sànni.